TA TV, TA TV, TA TV, ñu gën ko xam ci télé askan wi, nekk seen YouTube bu ñëpp bëgg, ndax ay information yu leer te wóor ci bépp xew-xew, moo xam ci réew mi la wala ci bitim réew. Abonné ci site bii di TA TV, dina la jàngal sa diine ak sa jamono, te ci di la bëggal saa su ne. Waaye lépp rek ñu teg ko ci li jëriñ askan wi. Yow mi aboneegul, abonné gaaw, bul fàtte bës cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal nga mën ci jot. Ak TA TV, kumpa jeex na.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte ak contentement di nekk ak yéen fii ci seen chaîne bu mag bi di TA TV. Wante tamit di am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen émission préférée muy yóbbalu bis bi. Tey nag ku dégg jamono nag xam ni ñi ngi ci phase yu ama am solo, ñu ngi ci ay campagne pour préparer élection législative. Élection législative nag buñ ko waxee, jaadu na suñu waajur yi ak suñu mag ñi ak suñu raq yi xam lan mooy importance su élection législative. Élection législative, mbokk yi, nañ leen ko préparer bu baax a baax a baax te waajal ñun ñëpp ñu xëy dimanche incha allahu rabbi dem sa bureau de vote ya. Buñ demee ñu mën a voter massivement, ndax ay ndaw la yoo xamante ni ñun lañu war a nekkal biir assemblée nationale. Soxlawuñu ay député yoo xamante ni dañuy toog di nelaw, soxlawuñu ay député yoo xamante ni dañuy saagante ay ndey, soxlawuñu ay député yoo xam ne dañuy xotti seen wormay moroom, ndax ñoom ñëpp benn lañ, ñoo bokk Sénégal te defar dong moom moo leen tax a jóg. Kon nag nañu tànn ay député yoo xam ne am nañu dignité, nañu tànn ay député yoo xamante ne am nañu ngor, nañu tànn ay député yoo xamante ne duñu weddi seen bopp, nañu tànn ay député yoo xamante ne duñ fa dem nekk ak fa kenn ku dul ñun askanu Sénégal, ndax ñun sonn nañ. Boo xoolee jàng bi na mu war a doxee doxeetu ko, boo xoolee santé gi wàllum paj gi na mu war a doxee doxeewu ko, boo xoolee wàllu tourisme bi na mu war a demee demeewu ko, boo xoolee wàllu économie bi nu mu war a demee demeewu ko, boo xoolee wàllum dund gi sonn nañ. Kon nag on est besoin député yoo xamante ne bu ñu demee taxaw sa biir assemblée nationale dinañ fàttaliku démb ni ba ñuy waxtaan ak askanu Sénégal dañ leen a dig lu leer, te dig yooyu noonu duñ ko wot. Moo tax si loolu la ñuy profité fàttaliku jàngat bi nga xamante ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defaloon ñu si màndargay munaafiqiin yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ayatul munafiqin salaasa, màndargay naafeq kat ñett lañ koy xàmme. Ñu ne ko mooy ban ak ban yow yonent bi? Mu ne naafeq dinañ ko xàmmee si koo xam ni saa bu waxtaanee fen, iza xadatha kazaba, koo xam ni bu ñëwee wax la ni la boo ma falee ba ma dem biir assemblée nationale dinaa la fa nekkal, nga fal ko mu dem assemblée nationale weddi lum la waxoon yépp, xamoon na ne ay fen la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku si naafeq yi la bokk. Kon iza xadatha kazaba wa iza tumina xaana, koo xam ni buñ ko wóoloo ba jox ko carte gi, lim diggaale woon ak yow yépp amul lenn lum si respecté, kooku noonu trahir na sa confiance. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku si màndargay naafeq la bokk. Wa iza ahada fajara, koo xamante ni bu fasanteeg yow kóllëre, wa iza ahada gadara, bu fasanteeg yow kóllëre dafay ñàkk respecté kóllëre gi mu fasanteeg yow. Kon waa Sénégal yéen lay waxal, xam leen bu baax seen carte yi ñi ngeen ko war a voteel, ndax 5 ans la, te 5 ans du benn jour de, du ñaari jour, ay at la. Kon nag bu leen jox xaalis mukk ba mu tax ngeen jaay seen carte yi, ndax ngor ak dignité moo ëpp lañ lay jox, te ñoom la ñuy am si yow it moo ëpp, ndax 5000 yi ñu leen di jox ñoom chaque weer ñu fayeeku 1 300 000 francs, plus carburant, plus itamit oto gi ñu leen di jox, te ñun suñuy impôt suñuy taxe ñoo leen koy fayal. Kon ñoom 2000 ak 5000 yi ñuy jox bu mu fees suñu bët yi, nañu xool bu baax. Kon nag ñi ngi woo ñëpp pour que ñëpp dem voter ci dal, ñi ngi woo ñëpp pour que ñëpp dem voter ci yar. Ko voter ba pare nag delluwaat sa kër, bu kenn toog bañ a voter.
Ndax réew bi ñun ñoo ko war a changer, te soxla na nag ñu changer réew bi. Kon yóbbal yooyu noonu la ñu amoon ak yéen tey pour buñ leen jox. Ñoo xam ni kon élection législative mooy tànn ay ndaw yu ñu toogal biir Assemblée nationale, ba buñ fa bëgg a voté lu jaaduwul, ñoom ñu taxaw ak seeni ngor, fàttali ko tamit li ñu digaalante woon ak askanu Sénégal, ñu bañ ko. Buñ fa bëgg a voté góor jigéen, ñu taxaw bañ ko, mbokk yi. Waaye tamit bu ñu mayee majorité bi président, lu mu bëgg day am. Kon nag nañ si bàyyi xel, ndax ñu ngi koy luuma naat te ba tey mënagu ñoo wax lu leer. Kon nag nañu bàyyi xel ni ña ñuy tànn teg leen fa, nekkuñu fa, nekkaluñ fa président, waaye dañ faa war a nekkal askan wi, ndax ñun ñoo leen votel suñu carte. Président falu leen, ñun ñoo leen fal. Kon bu ñu trahir suñu confiance, ñoo mën a bañ nag. Nax nañu benn yoon, ñu naxaat ñu, waaye ñetteel yoon nag duñ ko nangu. Ñun jeune Sénégal yi, nañ taxaw massivement, jël suñuy responsabilité, xam ni suñu ëllëg fii lañ ko war a mën a tabaxee. Ñoom seen lépp pare na, seeni doom jàngewuñu fii, te ñun chaque jour ñi ngi dëkk siy grève. Jàng 3 mois seul la ñuy jàng, 6 mois yi des yëpp dañ koy grève. Et pourtant chaque jour nga dégg ay milliards milliards ñu di ko bavarder si lu amul benn fulla, amul benn fayda. Te ñun suñu jàng mënul normal, moo xam jàng fii la, moo xam. Kon j'appelle la jeunesse du peuple Sénégal, ñu jël suñuy responsabilité, ñu bañ ku ñu nax naxatiñu, incha Allahu rabbi. Bu ko defee loolu moom moo nekkoon yóbbalu bis bi. Di sant ñëpp ci topp bi ñu doon topp, waaye nag safoo seen bu mag bii di TA TV. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm te defal ñu ko, incha Allahu rabbi, ba confiance bi ngeen am ci ñun mu xëy di continuer te mu bañ a dog mukk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.